Concerne Omar Sow, moom il est sous le coup de deux procédures.
Ok.
Bu weesoo wàll, parce que moom li mu wax dafa grave de.
Moom Omar Sow.
Waaw, loolu kàddu mi dafa yéeme. Donc moom bu weesoo loolu ñu koy toppee ci wàll googu noonu tam am na.
Kii di Pam Ndiaye leeralal ñu lan moo tax ñu téye ki nga xamante ne ni mooy kii di Omar Sow ak ki nga xamante ne ni mooy Abou Diallo di chroniqueur bi nga xamante ne ni tey jii jàllale nañ leen ca kaso ba. Lan moo tax ñu téye leen? Lan lañ def ba ñu téye leen? Muy lu doy waar. Li ñu wax nag dafa ñaaw trop. Nañ diglu Pam Ndiaye te ñëwaat di leen wax abonné, like tey partagé, ñu digtal leen ko te.
Ak Abou ak ki nga xam ne moom mooy Omar Sow. Omar Sow mooy ancien conseiller.
Macky.
Waaw, Macky Sall bi. Abou Diallo mooy chroniqueur boobu noonu nga xam ñoom ñaar ñëpp dañu leen mujjee placé sous mandat de dépôt. Donc mujjee woon nañ leen déféré. Déféré mooy jëlee nañ leen police, yóbbu nañ leen tribunal. Placé nañ leen sous mandat de dépôt mooy yoon jël na ab dogal ni dañuy dem prison. Donc procureur moo leen mujjee placé sous mandat de dépôt. Altine bii la ñu war a taxaw pour que ñu àtte leen. Donc flagrant, tribunal flagrant délit moo leen di àtte. Donc du ñu bokk ci ñooñu nga xam ni dañ leen di téye téye bu yàgg, ñu leen di soog a àtte. Alors bu ñu ñëwee nag ci lan, ban tuuma la ñu teg seen kaw ak lan moo leen ci mën a fekk. Muy boo demee ci dafa am benn loi boo xam ne daf fi nekk, ñu voté ko depuis 1981. Loi boobu noonu day tere lépp lu jëm ci wàllum discrimination, ci wàllum race, ci wàllum ethnie ak ci wàllum religion. Donc moom mooy la loi de 1981 sur la répression des actes relatifs à la discrimination raciale, ethnique et religieuse. Donc loi la boo xam ni day wax ni lépp loo xamante ne day indi bedd compte ak xeet, ci wàllum xeet wala ci wàllum Waaw, waaso wala tam ci wàllum diine.
waaso.
Loolu nekk na loo xam ne loi bi daf koy tere, te daan bi mi ngi tàmbalee weer, mën naa dem ba 2 ans, jusqu'à 2 ans, ba ci ñaari.
Pape, sa micro mi ngi tàkk.
Waaw, mi ngi tàkk, waaw.
Waaw, internet yi ñoo koy wax. Kon Serigne na ko xool.
Est-ce que nekkul dafa sori?
Ok.
Voilà.
Waaw.
Baax na, waaw.
Le volume est bon.
Waaw, je crois.
Acca, Vas-y.
Demal ñu xool.
Voilà, donc mi ngi noonu. Loolu ñu xamee ko noonu, loi boobu noonu loolu la wax: lépp lu am ñëpp ci wàllum discrimination, ci wàllum xeet, ci wàllum waaso ak ci wàllum diine, loi bi daf koy tere. Ñu xamee ko noonu. Moo xam da ngay woote woo supériorité d'une race à une autre, maanaam taxaw di wane ne xeet bi moo gën ci xeet bële, wala ngay woote woo lu jëm ci wàllum violence, xeet bi nañu jug dëgg jëf def nangam, wala nga koy def sax ci wàllum diine. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la. Alors bu dee ci wàllum diine nag, man li ma ci seetlu mooy Sénégal parfois tolérance religieuse bi day xaw a manqué. Da ngay gis ku bokk benn boor, jàpp ne yow ku bokkul foofu rek, yow moom ñu dëkkal la foo dëkkul wala ñu bëgg laa jëmloo safara. Loolu erreur la. Donc kenn ku ci nekk am nga droit liberté religieuse, constitution moo ko maye. Kenn ku nekk am nga droit gëm li nga gëm. Bu la neexee sax ni taxaw ne gëwuma Yàlla, man benn bant laa jël, taxaw ne bant boobu laay jaamu. Nit bu dee loolu la gëm, dañ ko war a respectel, bàyyi ko ci li mu gëm, digganteem ak boroomam la. Mais ñun mënuñu koo juger. Donc loolu dañ koy bàyyi xel, ni ko constitution consacré noonu la ko loi bi consacré également. Sénégal tamit ngay gis ne ku bokk ci benn mbir, gis keneen ku ci bokkul rek ñu lay critiquer. Par exemple ma gis ñoo xamante ne bokkuñ ci tarixa di critiquer ñu bokk ci tarixa. Parfois ma gis ñu bokk ci tarixa di critiquer ñu bokkul ci tarixa. Donc yooyu yëpp nekk na mbir yoo xamante ne day bokkul ci tolérance. Kenn ku ci nekk daal la sa morom nekk da nga ko war a respecter. Bu dee yow da ngaa gëm tarixa, bokk tarixa, ki ci bokkul tamit nangul ko position, xam ne am na ci droit. Mais bu dee da ngaa bokkoo ci tarixa tamit également, ki bokk ci tarixa respectel ko choix am boobu noonu. Donc loolu nekk na loo xamante ne vraiment lu am solo la loo xam ne donc ñu xam ne daal ni ko loi bi prévoir ci wàllum diine, noonu la ko prévoir ci wàllum xeet, noonu la ko prévoir également lépp ci wàllum lépp loo xamante ne jëm na ci wàllum waaso. Donc loolu mooy li fi ne.
Moom Omar Sow.
Waaw, loolu kàddu mi dafa yéeme.
Léegi Abou mi li ñu ko toppee mooy kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci mbiru xeet.
Waaw, loolu lañ koy toppee.
Loolu lañ koy toppee.
Voilà, boobu moo Abou Diallo. Maintenant, en ce qui concerne Omar Sow, moom il est sous le coup de deux procédures.
Ok.
Bu weesoo wàll, parce que moom li mu wax dafa grave de.
Moom Omar Sow.
Waaw, loolu kàddu mi dafa yéeme. Donc moom bu weesoo loolu ñu koy toppee ci wàllu googu noonu tam, am na benn plainte bu tegu ci kawam boo xamante ne directeur pharmacie nationale d'approvisionnement moo ko porté plainte pour diffamation ak injure, parce que dafa am benn vidéo bu mu defoon di ko jiiñ ni moom moo naroon taal këram, amoon ci intention rey waa këram. Donc kooku tamit servi que lu ñu tuddee citation directe boo xam ne war na comparaître devant le tribunal correctionnel. Donc moom ñaari procédures yooyu moom mooy li nga xamante ne moom moo tegu ci kawam. Bii dañ ko ci porté plainte, beneen bi nag procureur moo autosaisi par rapport ak kaddu yooyu nga xamante ne yëkkati nañ ko, jàpp ne kat kaddu yi mën naa vraiment indi féewaloo diggante ay xeet, parce que fu ñuy woote woo ay na xeet sangam jóg def résistance. Donc yooyu dafa nekk kaddu yoo xamante ne vraiment mën naa.
Abou Diallo tamit waxul loolu.
Ah.
Abou Diallo moom nu ngi koy toppee genre kii.
Moom tamit wàllu googu tamit, waaw.
Maanaam li Omar wax moo gën a xaw a grave que li Abou wax, wala wax ji benn
Waaw, c'est que ban bi may Omar moom daf cee yàgg a wax moom. Man première déclaration maa ngi koy déglu avril 2023. Xaw ma avril 2024 ci laa njëkkoon dégg kàddu yoo xam ne sañu ma toog fii di ko répété waat.
Waaw, ay mbir yu doy waar yoo xamante ne en fait yii dafa nekk, xam nga Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañ. Sociologue yi dañuy wax ni au Sénégal tout le monde est parent au-delà des clivages ethniques.
Si si.
Képp koo xam ñun ñu toog ci table bi, ku ci gëstu woon ci say maam, di nga fa gis mbokk séeréer, wala nga gis fa mbokk alpulaar, wala nga gis fa mbokk soose, wala mbokk bambara, wala keneen ak keneen. Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañ. Même bu ñu bokkul xeet, bokkuñu waaso, bokkuñu sant, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Donc lépp loo xamante ne vraiment mën na indi féewaloo suñu biir, wala ngay woote woon ni xeet sàngam nañu jug ak yooyu noonu, wala taxaw ni diw mi daa bañ xeet sàngam ak yéen mel yooyu, wala nga taxaw ne nguur gi ci tuumal leen ne dañoo bañ xeet sàngam, bëgguñu leen, dañ leen bëgg a def nangam sàngam. Donc yooyu dafa nekk ay kàddu yoo xamante ne wax dëgg Yàlla kenn du ko rafetlu, kenn du ko également encouragé, te buñ ko mënee moytu mooy nekk li nga xam.
Waar ginnaaw bu ñu dégloo li nga xamante ne ni moom la Pape Ndiaye wax, muy lu doy waar ci ñi nga xamante ne ni li ñu def ba ñu téye leen ci kaso bi, mu nekk loo xamante ne ni ne kenn ku nekk war na cee bàyyi xel, ndax tamit nit ku nekk war ngaa mën a bàyyi xel ci li ngay wax wala wax ju ñaaw ji ngay wax wala wax ci mën a taal am réew. Politique jarut yenn yi. Booy wax mën a yemal ci Ousmane Sonko, boo amee problème ak Ousmane Sonko ngeen lijjanti ko, booy wax yemal ci keneen, mais nag waroo di attaqué ndoo peuple wala di jéem a jaxase peuple di ko dóor ci beneen peuple. Tey bu pël jógee bëgg a attaqué beneen xeet, xamal ne xeet bi muy attaqué bokkut ak Ousmane Sonko dara, te Sénégal ñëpp bokk bopp. Kon nag dégg ngeen li nga xamante ne ni moom la ci Pape Ndiaye indi, mooy lu doy waar, te nag loolu dañ koo commencé ràññee ci problème mu Farba Ngom bu bii nii nga xamante ne ni depuis lors gis nañ ne ñi ñi ciy jàpp dinañ bëri trop, parce que wax yu rëy yi ñuy wax ñoom ñëpp xamoon nañ ne dinañ leen woo. Gis nga ki nga xamante ne ni moom ne woon ci live Khalifa Sall ba di ci wax wax ju rëy jooju, moom it dégg naa woo nañ ko, xamagu mën a fu dossier di mujj. Moo tax dañu bëree bëri dinañ leen ci tëj. Tey nag Farba Ngom def na ngandu meeting fële nga xamante ne nii ca Fuuta la, muy lu doy waar loo xamante ne nii nag mi ngi wane li nga xam ne doole ji mu am ca Fuuta, di wane ni kat waa Fuuta dañ ko gëm. Waaye nag li ma si jaaxal mooy ay biis la du Dakar jaay pour yóbbu leen tamit Fuuta renforcer. Maanaam nag biis yooyu lan la ci wuti? Bu fekkee da ko bëgg a woon sa bopp ni fi nga dëkk kay jërul wóor ay biis ak ku ne nga woyu fa ay militant. Dafa mel ni politicien bi ba léegi jógu fi, mais kuñ jàpp nga war a dem ko so looy joyee ay rassemblement. Mais nag yàgg na ci réew mi, Sonko daan na fi def ngan di rassemblement, mais mosu koo jëmale ci jëmu kasoom, ci mitinam la ko daan jëmale wala ci wàllu politique am. Kooku moom dañ koy nangu, mais li xew léegi Sénégal doy na waar trop. Bu fekkee politicien bu ñu waaj a jàpp bu nekk nga woote rassemblement li wane li man defuma dara, est-ce que loolu mën na laa tee dem fële nga xamante ni mooy ca kaso ba? Li gën daal mooy fas yéene pare sa bopp ba bis boo demee nga leeral lépp loo xamante ne ni dangaa yaakaar ni sa alal la. Yaakaar naa boo ko tegee mu leer nañ, nit ñi moom duñ la sonal wala duñ la sonal pour jàpp la. Mais bi fi Macky Sall nekkee nga yaakaar du fi jóge, fuñ Macky wëlbatikoo nga ni ko man nangam, ku war a jox xaalis nga ne maa ko jox xaalis, maa ko yóbbul xaalis. Loolu rek moo sonal ki nga xamante ne ni mooy Farba ba tey jii mu nar cee am ngan di maami problème. Est-ce que jar na ko wala jaru ko? Dinañ ci xam na dara. Li ñu xam daal mooy kii di Farba moom bu amul sens dara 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 politique am yaakaar naa dina fi jaaree yàqu de. Li Macky Sall daan wax naan dafa bëgg a yàq li nga xamante ne ni mooy opposant bi bañ raja, te Yàlla juddul ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñëw rajaxe ko. Boobu sens Farba mooy nekk ki nga xam ne régime bi mooy lay njëkk a yàq, mu jeexal tàkk ci wàllu politique. Te de amul sens li dal Karim Wade dina ko dal de. Karim Wade sax ko ëpp demel ndax moom ma nga ca bitim réew di doxal ay doxam, mais Farba moom léppam Sénégal la. Bés biñ ko tëjee fii nguuru gii loolu du lu bañ tëj la. Gëm naa ne boobu nga ñaan Yàlla ñu wàcc de, mais neen Macky Sall defoon biñ leen tëjee, ñoom ñii ñaan Yàlla ni Macky Sall wàccee ñu génn, waaye ñoom ñeet kuñ leen tëjee boobu ñu ñaan Yàlla bu baax a baax a baax ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye wàcc ñu mën a génn, ndax xam naa ni moom génn du leen yomb, wala ñu nuqi xaalis bi bam set bi ci ñu toroxal leen ba ñu topp ñu sànni leen ci réew mi. Noonu lañ leen di def de. Waa APR yi préparé leen te xam ne nguur gi bees ji dina dal ci seen kaw bu baax a baax a baax a baax, te du leen may dara. Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé nañ dikkaat ak yéen ci yeneen.